Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Am nay xibaar yu yees yu ñeel élection législative anticipée yu nama amal ci réew mi di Sénégal. Ci xibaar yooyee bokk na ci recours bi nga xam ne ki ñu dippee Théophile Mbaye, di njiitalu mouvement bi ñu dippee Ànd Liggéey Sunu Réew, moom moo ko dugaloon biir Conseil constitutionnel, di sàkku foofee ñu daal di invalider candidature kookee di Barthélémy Dias. Recours boobee Théophile Mbaye dugaloon biir Conseil constitutionnel la, waa Conseil constitutionnel mujj nañ koo rejeté. Donc kii di Barthélémy Dias, di tête de liste nationale ci coalition bi ñu dippee Sàmm Sa Kàddu, dina daal di bokk ci élection législative anticipée na ma amal ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit recours bi nga xam ne coalition Takku Wallu Sénégal bi nga xam ne day boole parti bi ñu dippee APR, parti PDS ak parti Réew mi, recours bi ñu dogaloon biir Conseil constitutionnel di sàkku foofee ngir ñu daal di invalider candidature Ousmane Sonko, di njiitalu coalition Pastef, recours boobee tamit waa Conseil constitutionnel daal di nañ koy dàq. Donc kii di président Ousmane Sonko, di njiitalu parti bi di Pastef, dina bokk ci élection législative anticipée yuñ nam ma amal ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel tamit, ci coalition Jàmm ak Njëriñ bi nga xam ne day boole mouvement Les Nouvelles Responsabilités bu Amadou Ba, parti AFP bu Moustapha Niass ak Parti socialiste bu Aminata Mbengue Ndiaye, ginnaaw ba fa akub réeroo amee woon te mu jaaroon ci diggante Moustapha Niass ak Amadou Ba, te bàyyeekoo woon ci kan lañ war a tabb daal di ko jiital ci département ba ca Nioro, ci commune Porokhane. Te si li ni mel Moustapha Niass waxtaanoon ba d'accord moom ak kookee di Amadou Ba, waxoon ko ne kiñ dippee Alassane Mbaye lañ fay jiital, te au dernier moment kookee di Amadou Ba daal di changer avis, daal di jël beneen nit daal di ko fay tabb. Li ni mel sababoon na kookee di Moustapha Niass joxe woon ndigal daal di wax ko ne képp ku bokk ci parti bii di AFP te nga dëkkee ca commune ba ca Porokhane, bul voteel ku Amadou Ba jiital. Kookee di Moustapha Niass, ginnaaw ba mu joxe woon ndigal loolee, daal dina ciy dellu ginnaaw, daal di wax ko ne képp ku bokk ci parti bii di AFP mën ngaa voteel ki nga xam ne moom la kookee di Amadou Ba jiital. Donc mun nañoo wax ko ne kii di Moustapha Niass ak Amadou Ba, ginnaaw ba ñu réeroo ci seen coalition bi ñu dippee Jàmm ak Njëriñ, ñooñee daal dinañuy trouver akub terrain d'entente ba àndaat seen biir. Ginnaaw li ni mel tamit, ki ñu dippee Mame Diarra Fam, ginnaaw ba mu démissionné ci parti bii di PDS ba noppi day jàppale coalition Pastef bi nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko jiitee, ñi dippee les Patriotes te ñu dëkkee Pikine Ginnaaw Raay, nee nañ kookee di Mame Diarra Fam soxlawuñ tey, soxlawuñ suba mu daal di ñëw ci parti bii di Pastef. Ñoom ne lu sabab ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Mame Diarra Fam, ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall nekkoon président de la République, kookee di Mame Diarra Fam da leen a jiñoon que ne ñoom patriotes yi ñoom ñoo bëggoon a taal këram ba génnoon di leen jiñ que ne patriotes yi ay terroriste lañ. Te ñoom ne tamit kii di Mame Diarra Fam, lu sabab mu daal di bàyyeekoo ci parti bii di PDS moom mooy ay conflit interne yu am ci parti boobee te mu jaar ci diggante kookee di Mame Diarra Fam ak Karim Wade, moom moo sabab kookee daal di bàyyeekoo ci parti bii di PDS. Donc ñoom ne kookee di Mame Diarra Fam toogul xalaat rek ba projet bi doy ko mu ne day ñëw ci biir parti bii di Pastef, waaye ne am ay problème moom moo sabab mu ne day ñëw ci biir parti bii di Pastef. Te ñoom ne waa parti bii di Pastef dañoo am philosophie que ne liñ dippee transhumance baaxul. Donc ñoom ne na kookee di Mame Diarra Fam continuer nekk ci opposition bi, daal di opposé wu, ndax ñoom ne kookee di Mame Diarra Fam bokk na lu sabab mu daal di bëgg a dugg ci parti bi di Pastef moom mooy am ay nombal tànk, te ne li ni mel bokkul ci idéologie bi nga xam ne moom la patriote yi di prôné. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu sàkkoo ci corps de contrôle yi ñu daal di koy auditel lu tolloog 70 direction, kookee daal dina sàkku ci corps de contrôle yi tamit ñu daal di koy saytul nekkinu gendarmerie, ginnaaw bañ fa tabbee woon général Moussa Fall ba fi kii di président Macky Sall di doon nekk président de la République. Si li ni mel, kookee di président Bassirou Diomaye Faye ne digal na corps de contrôle yu nekk ci réew mi di Sénégal ñu amal ko ay audit Jëmale ko ci 120 millions d'euros yi nga xam ne jëloon nañ ko daal di koy dugal ci gendarmerie nationale, ginnaaw bañ fa tabbee kookee di général Moussa Fall ci eeru Macky Sall. Ne 120 millions d'euros, ne boo ko doon xayma ci franc CFA, day toll ci 67,7 milliards de francs CFA. Ne xaalis boobee nag la bëgg ñu daal di ko koy auditer, la daal di koy won dërëm bu nekk fu mu duggoon, ginnaaw ba fi kookee di général Moussa Fall nekkee woon njiitalu gendarmerie nationale. Ci fàttali rek, kookee di général Moussa Fall, ginnaaw ba mu fi nekkee woon njiitalu gendarmerie nationale, amoon na ngandam scandale bu fa amoon ñeel 25 milliards de francs CFA bi nga xam ne akub contrat en armement la bi nga xam ne kookee di président Macky Sall moom moo ko jëndee woon arme ba noppi daal di koy jaarale ci ministère de l'environnement bi nga xam ne Abdou Karim Sall moom moo ko fi doon jiite. Ci coow loolee tamit tuddoon nañ ci kookee di général Moussa Fall. Ginnaaw li ni mel, Diégué Diop nekkoon fi ancienne directrice ci direction de la promotion de l'économie sociale et solidaire, kookee démb ginnaaw ba ko waa DIC dégluwaatee, mujj nañ ko placé en garde à vue, moom ak daasam bi ak benn ci ay contributeur am. Mbir moomee nu mu demee woon moom mooy que ne ki ñu dippee Serigne Gueye Diop di ministre de la microfinance, de l'économie sociale et solidaire, daa porté woon plainte daal di koy jëmale ci kookee di Diégué Diop, ginnaaw ba mu amalee ay audit jëmale ko ci direction bi nga xam ne kookee di Diégué Diop moom la doon occupé ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkoon président de la République. Ci mbir moomee nag, audit yi ñu si daan amal, ñoom ñoo daal di démontrer que ne kookee di Diégué Diop dafa détourné woon lu tolloog 30 millions de francs CFA ci kopparu askan wi. Ba tey si mbir moomee, ki ñu dippee Diégué Diop njëkkoon nañ ko oo, daal di ko si auditionné, daal di koy bàyyi mu dem ñibbi. Ñu daal di koy oowaat, auditionné waat ko, daal di koy bàyyi muy ñibbi. Waaye démb, ginnaaw ba ko enquêteurs yi dégloowaatee ci fond dossier bi, daal di koy confronté ak daasam bi, waaye tamit daal di amal beneen confrontation moom ak contributeur am bi. Contributeur am bi daa wax que ne da doon jox xaalis bi nga xam ne askan wi ñoom ñoo ko bokk kookee di Diégué Diop. Li ni mel nag moom moo sabab démb ñuy soog a teg loxo kookee di Diégué Diop, daal di koy classé en garde à vue. Ba tey ci coow loolee, kii di Diégué Diop, ci ñetteelu convocation bu ko DIC amaloon, am na ñu doon wax que ne dafa dawoon génn réew mi. Ba si li ni mel, kookee di Diégué Diop moom moo génnoon daal di amal ak vidéo live, daal di wane que ne ci réewu Sénégal la bokk. Mbir moomee daal fu mu mujjee moom mooy que ne kookee di Diégué Diop démb daal dinañ koy placer en garde à vue. Donc mbir moomee dinañ continuer di leen ko taataanal, di leen di wax chaque détail yu enquête bi ba foofee ki ñu dippee Diégué Diop na ma mujjee. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.